نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites. Tey nag dañu dellusiwaat ci kër ki ñu miin wala sax koo xamante ni yéen a ngi koy bëgg a miin, ndax bii mooy ñaareel bi yoon ñuy jàkkaarloo ak moom fii nga xamante ni moom mooy Sans Limites. Ñu koy wax Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum, di yëngu ci wàllu ñaan ak ci wàllu seet. Balaa nag ñuy sori ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Ngobe, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Alhamdulillahi haqqa hamdi, alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi hamdan yuwafi nihma wa yukafi masido, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan bu baax si teew gu ngeen teew. Xam naa ne jot yi bëriwut, waaye waxtaan mëntu ñàkk, ndax liggéey waxtaan moo ànd. Loolu la ñu ngi leen di tatagal, di leen wax bismillah.
Bismillah, macha Allah. Ak suñ Ngobe, man li ma lay njëkk a laaj mooy lan moo tax wala sax dañu nemmeeku ni depuis ba ñu def ak yow émission ba léegi, am na ñoo xam sax dañuy jum di ma woo man seen sama numéro, di bëgg sa numéro. Mu mel ne ñoom waxtaanu keroog ba da leen a gindi daal ci yenn mbir yi, parce que ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan comme li ngay def dañoo bëri ba kenn xàmmeetu ki mën ak ki mënul. Mais yow mi nga xamante ni macha Allah, sa clients yi nangul nañ la trop te réew mi nangul nañ la, Lan mooy sa secret ba say clients yi jox la bopp noonu?
Alhamdulilah, du dara, nangoo waxtaan ak ñoom rek. Xam nga nit moom bu la wóoloo ba woo la, nangoo la waxtaan ak moom rek, bu ko nekk naan damaa def lii, damaa def laa, wala feeg joxul la dara doo nangoo wax ak moom. Man boo ma joxee, boo ma joxul, boo ma wooyee ma waxtaan ak yow. Bu la Yàlla tënkee ba amoo dara sax, du tere danaa waxtaan ak yow, ndax waxtaan daal mooy indi gindali ko. Moo tax dañuy waxtaan ak nit ñi, di leen laaj seeni bëgg-bëgg ak seeni problème, liñ si man ñi def ko. Loolu la rek. Boo gisee nit ñi di la woo di la laaj yëpp, léeg-léeg ñiy woote dañuy bëri, ñi foog ne dañuy yor beneen numéro, moo tax ñi lay woo rek di laaj, te bekk benn numéro boobu rek mooy si numéro, te ñin rek ay wuyu. Buñ nekkee si kurus dañ koy arrêté. Moo tax loolu la. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu ñuy woo yëpp seen aajo faju, ndax loolu rek lañ bëgg. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñoom ñëpp seeni aajo faju.
Am na ñoo xamante ni sax ñu ngi koy wax, ñi nga xamante ni ñoom daanaka ci première fois bi ñu déggante ak yow, daanaka si lañ juboo ak yow ngir nga daal leen di ñaanal. Lan la loolu ñu ci mën a wax?
Alhamdulilah, man maanaam du dara. Nit ki bu ñëwee amee jàngoro na damaa bëgg nga seetal ko, wax ko lu wér rek, day nangoo wax ak yow. Léegi nag boo ko seetalee te nangoo waxtaan ak moom tout le temps rek, day bëgg di nekk ak yow, di wax ak yow tout le temps. Dañuy woo ñi seetal la, dimbale la, gindi la, dalal sa xel. Boobaa nag nga def sa bopp ne kii sama boole naa ko samay bopp, ñun tam ñu boole seen bopp rek. Loolu rek la demee, du dara. Ñun tam ñi boole la si seen biir rek, xam ne mbiram taalibe la rek. Ñun ñëpp ay taalibe leen, dañuy sàkku xam-xam. Waaw, loolu la rek, ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Alors ci wàllu bayre bi tamit, ñiy wax ni dañoo mën a mën bayre bari na trop, ñiy wax ni dañoo mën nopp bari na trop, waaye ñi ko mën tamit dëgg dëgg ñi ko mën bariwul. Yow nga bokk si rare sëriñ yi nga xamante ni ba pare nga nekk ndaw, macha Allah, mën ko ba client yi di la ko nangul, ba ñeneen ñi dul say client sax di wër sa numéro ngir waxtaan ak yow, ngir nga ñaanal leen ci wàllu woowu. Loolu lan mooy secret bi?
Waaw, yoro secret yu wér rek. Secret mag ñu baax ñi moom, boo ko yoree, yor si lu wér. Boo ne bayra koo ko joxal, bu ko laalee, bu cangat gi yeggee te waxul la dara, wérul. Bayra moom koo ko jox, bu ko laalee, balaa cangat gee jeex dina gis ñi koy sonal, wala mu gis avancement bu doy waar si digganteem ak doomi aadama yi. Loolu rek moo tax nit ñi di coow naan. Te nag wax dëgg Yàlla, ñin ñooy ñaan, ñooy bind. Gaa daañuy bind lu, waaye ñin ñooy ñaanal, ñooy toog wirde, ñooy bind tim. Léegi nag bu ko ñu bëri bëggee, il faut day am taaxirlu gi am si diggante bi, moo tax. Waaye boo gisee ñiy coow bayra beeg noob beeg yooyu yëpp, lu ñu yor dafa dan mbiri Saalum yoo xam ne kuñ ko defal te defal la nu mu waree, jox la ko nga def ko luñ si wax yëpp, foo mën a jaar bayra dan la sonal. Nopp tim noonu la. Nopp tim mbiri Saalum rek lañ si yor yoo xam ne yu wér la. Kuñ ko jox nga toppatoo ko, Li nga bëgg sa diggante ki ngay sàkku yëpp da nga si jot. Loolu la rek, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Du dañoo xaay, ndimbalal Yàlla lañ ànd rek. Ndax Yàlla moo ñuy dimbale di ñu suturaal ba lépp di faju rek, alhamdulillah.
Alors mu mel ni boo waxee Saalum, donc maanaam ci gàttal ñaari xam-xam yi nga boole, xam-xamu cosaan bi tamit ak xam-xam bi nga xamante ni mooy Alxuraan bi, kurus bi, dafa mel ni ñaari yëpp tamit da nga si boole, moom nga boole di si ñaan.
Alhamdulillah, ñaar yooyu benn mënta dem bàyyi moromam. Nit ki moom day nangoo wird, nangoo bind, nangoo jàng alquran. Yooyu yëpp da koy nangu. Loolu mooy réalité ñaan gi. Waaw. Da ngay nangoo bind, nangoo wird, nangoo jàng alquran. Ba pare nag xam garab yi, garab bu nekk ci lu muy dox. Loolu la. Am na garab yuñ jot a xam. Bu dee si wàllu li jëm si cangat yi moom, bëri na garab yuñ xam si lu ñuy dox. Bu dee yu jëm si faj nag, luñ si xam néew na lool. Ndax faj dafa yaatu te jotuñ si gëstu lu yaatu ba ëpp. Waaw, moo tax faj pour nga gis ñu waxtaan si rarement la. Ndax luñ si bëgg dëgg jotaguñ si. Te yonent bi dafa noonu nit bi sàkku xam-xam di wax ne jot naa si te jotagut si. Xam-xam boobu dana néew lool pour mu dem ba am si lim bëgg. Moo tax dañuy teey ba yegg sax soo ko wax ne xam nañ si lii. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Te di si gën a góorgóorlu rek, di ñaan Yàlla ñëpp ñaanal ñi liñ siy sàkku yëpp ñi am ko.
Alors su ma la déggee bu baax, mu mel ni wala sax yéen a ngi koy gisal seen bopp, moom ndaw la, xale bu ndaw la, macha Allah, mais mën na ñaan trop si wàllu bay rek, wàllu nopp, mais wàllu li nga xamante ni mooy faj bi am na lu mu ci mën, mais am na lu mu ci sàkku te jotagu ko. Loolu tamit mooy maandute, ndax bëri na sëriñ yi nga xamante ni boo toogee ñoom tiimale leen seen caméra, lépp loo leen laaj dañ naan la mën na ko. Ndax bu ñu fàttali ko bi ñu fiy mujj, yaa nga wax ñu wàllu rab, nga ni wàllu rab am na xeetu rab boo xamante ni, wala am na benn xeetu rab boo xamante ni doo su nangu di ci liggéey pour l'instant, da nga bëgg a bàyyi ba am benn âge bi. Loolu doo ñu si ñëwaatal.
Alhamdulilah, wàllu faj moom, ñin duñ faj ndoxam siti, duñ faj jabet, yenn xeetu rab yi duñ ko faj. Ndax xamuñ ko. Buñ dikkee tamit dañ lay jox loo xam ne xamuñ ko, lu la si dal ñoo la gaañ. Jàngaguñ ko, xamuñ ko, luñ si jot a xam leeragul ñi. Ndax joxaguñ ko nit. Lépp lu ñuy def dañ koy essayé suñ bopp wala ñu jox ko nit ba mu ne ñu baax na. Kon nag comme que defaguñ ko, duñ la mën a garantir ne lii dañ koy def. Moo tax rek ci wuñ si. Rab bëri na xeeti rab yoo xam ne maanaam duñ ko laal sax, waxuma la sax dañ kii, waaye duñ ko laal. Boo ñu woowee ba ni diw dafa yomba def nii def naa, buñ ko xoolee gis feebaram, bu dee rab la, rabu cosaan duñ ko faj ñin. Rabu cosaan moom amul kenn ku ko mën a faj sax. Lu si nit ñi man mooy jubale rab bi ak borom bi nga xam ne rab bi dootul ko yàqal. Loolu moo si, loolu lañ si man, te man loolu mënaguma ko si. Ñaareel ba mooy bu la rab daanee ba di la sonal ba mel ni lu lay futti sa, ngay futti sa yuréeg def yooyu, mënuñ si yow dara. Bu dee faru rab, yenn faru rab yi nag man neen la koy fajal, man neen lay jox cangat yoo xam ne boo ko laalee Yàlla defal la si tawfiix, waaye lu mooy loolu duñ ko laal. Lu mooy feebar yi tim, ay jabet ak
ay hypertension yooyu, waaw.
Hypertension yooyu yëpp duñ ko faj.
Macha Allah.
Si dara. Koo ñu woo ñun la dañ koy faj tim, dañoo bëgg xaalis waaye mënuñ ko.
Macha Allah, loolu mooy dëggal maanute bi ma doon wax léegi. Numéro téléphone baa ngi noonu, 78 496 98 99, mi ngi si baaru écran bi. Mën nga ko woo, boo ko woowee jotoo ko tamit nga xam ni dafa nekk ci kurus gi. Numéro boobu également moom mooy numéro WhatsApp bi, boo ci envoyé vocal dina la tontu bu feexee, ndax macha Allah ndaw la waaye réew mi jox nañ ko bopp. Alors bu ñu gënee avancé si wàllu ñaan, ndax suñu mbokki moodu moodu yi nga xam dañu nekk ci Europe, naam tamit bëri ngeen ñoo si ñaanal, mais du doy, wax ci du doy. Léegi li ma la si bëgg a laaj mooy ñoom ndax mën nga leen defal ay bayre yoo xamante ni dina leen jubóole ak tubaab yi ba seen nekkin foofu mën a yomb?
Waaw, alhamdulilah, bayra tubaab moom dañ koy liggéey. Dañ koy liggéey xaqiqatan. Waaw, bayra tubaab yu wér. Ndax bayra dëgg bu dee bu baax la moom, doomi aadama yëpp dañ lay bëgg, te tubaab yi si doomi aadama yi lañ bokk. Bayra moom boo ko yoree foo dugg looy sàkk war na yomb. Te loolu rek mooy bayra tubaab. Waaw, am na nag xeetu bayra boo xam ne dañ ko bind. Secret yoo xam ne mag ñaa ko bàyyi na lii mooy bayra tubaab. Waaw, bëri na sax ñu naan la boo demee si Saalum dëgg garab yi ñuy wax punax, xam ne boo ko xoolee yaramam day niroog yaramu tubaab, bëri na ñu naan la boo ko boolee lii da lay may bayra tubaab. Waaye daal bëri na bayra yuñ siy liggéey. Bëri na tim dañuy liggéey seen diggante moodu moodu yi, ndax ba émission bee jàllee, am na ñu ma woo. Ñu bëri ay wàllu këyit lañ lay wax, sama liggéey fu ma nekkoon entreprise bi nii. Waaye ñun ku si wax sa xel dal rek dañ naan la toogal déglu ñu. Boo toogee buñ téye seen kurus balaay mat ay fan dañ si gis résultat. Bu laajee càngat dañ naan la am li sangoo.
Waaw. Ñun daal buñ seetee lépp lu si war dañ la koy wax. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di si ñaan tim. Wax dëgg Yàlla dafa métti lool. Nga nekk fee di liggéey, bëgg yokkute. Boo gisee ko mel noonu, maanaam boo xamee loo ko war a jàppale, dañ siy góorgóorlu, ndax wuti dafa métti. Te ñooñ ñu leen yaakaar daa bëri. Te boo ko xoolee sa bopp rek, tey boo jógee Saalum ñëw Dakar, boo ñëwee rek dañ naan mu ngi Dakar rek am na xaalis. Noonu la mel nag. Moo tax ñaanal leen seen bunt yi gën a ubbeeku dafa baax lool, ndax ñu leen yaakaar bëri na. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax bunt yëpp ubbeeku te Yàlla defal leen tawfiix. Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah. Mais comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante dañuy yëngu ci wàllu këyit tamit mën nañ la woo ci numéro téléphone bi nga da waxtaan ak ñoom. Alors ñi nga xamante dañu nekk fii, comme parce que ngay gis koo xamante day nekk fii yor ay këyitam, jàng ba am ay diplôme am, wala muy xëccoo bac bi wala BFEM bi nga xamante ni daanaka léegi mu ñëw, ñooñu élèves yi ak chômeurs yi nga xamante dañu bëgg liggéey ak élèves yi bëgg ay diplôme, loolu yan ñaan nga leen di baaxee?
Waaw, alhamdulilah. Bëri na xeetu ñaan yu ñuy ñaan si wàllu bac ak wàllu diplôme ak yooyu yëpp. Bëri na xeeti ñaan yu ñu siy def. Bu dee loo xam ne da nga koy xëccoo la, boo ñu ko waxee rek, ñun am na ay secret yu ñu si mën a def. Boole la kaak ak wirde beeg yu demee noonu. Yëpp mën neen la koy defal. Waaw. Bu fekkee tim wàllu examen yooyu yëpp moom mën neen lay ñaanal. Daañ la boo ñëwee tim man nañ la wax nga indaale ab big boo xam ne dina am luñ si liggéey jox la. Ne la big bii boo demee moom ngay bindee. Bëri na tim wàllu xëccoo daal, bëri na ay xeeti secret yu ñu siy def yoo xam ne boo ñu woowee ñu waxtaan, nga wax ñu looy xëccoo, ñu xool sa biddiw fan la toll, daañ fexe liggéeyal la sa biddiw ba mu gën a fénq, ba mu gën a am doole si biir ñu ngay xëccoo. Ndax mbiram biddiw moo am solo. Fu nga nekk sa biddiw bu fa fénqee rek, sa lépp day dox. Moo tax ñu ngi sant Yàlla daal bu baax a baax. Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Mais nag foog ñu laaj la ko, ndax mbir yi, ndax bi ñu fi ñëwee ba le passé jotuñu si woon wax, mooy li nga xamante ni moom mooy wàllu, comme wax nañ ko sànq, mooy bayre. Mais ki nga xamante ni dafay samp kër wala muy jël soxna, rawatina ki nga xam ne dafa toll nekk si digg dooleem bëgg a jël soxna, kooku nan ngay jëflanteeg moom ba mbireem ak sëyam ak takk beeg yëpp doom benn jafe-jafe ak sëy?
Waaw, alhamdulilah. Loolu moom liñ siy liggéey day bëri. Liñ siy ñaaxe rek mooy nit ki bu fekkee daa bëgg jabar wala mu bëgg jëkkër, bu gisee ku mu bëgg, balaa ñuy def dara nañ seet, na ko seet. Bu ko seetee seen rawaan yi dëppoo, seen tabiyaan yi dëppoo, boobaa moom man neen di dugg si sëy bi, sëy te daañ ci am jàmm. Waaye bu fekkee seetoo ko te bëgg a sëy, mën nga si am ay gàllankoor, ndax doo xam seen rawaan yi, seen tabiyaan, seen loolu yëpp doo ko xam. Léegi nag loolu moo waral seet. Seetu sëy moom farata la. Farata la boo xam ne dañ koo santaane. Képp kii dugg si sëy da nga ko war a seet. Boo gisee nag gàllankoor yi, sëy naa weer bi, weer bi ñëw na tàqaloo neen, mooy ne yar bi moo def léegi. Da ngay jël sa doom tàmmal ko dundin boo xam ne te kii sëy am na noo xam ne mënut kay dundee. Ndax kii sëy bu fekkee ne bëgg na sëy, bëgg njaboot, il faut am loo xam ne da koy nangu. Léegi nag loolu bu ko nanguwut, bu demee buñ ko bëgg a teg rek mu allié, wala bu fekkee dafa dugg ngir alal, bu alal ji wàññeekoo rek mu dem, wala mu dugg si ngir leneen dem gisul ko fa, day allié. Waaye daal lu si mën a nekk balaa nga siy dugg kiyal, bu fekkee da ngaa bëgg nag te Yàlla tax, te li nga bëgg amoo si caaxaan, boo waxee ñun dañ la siy defal ay xeeti nopp boole leen te Yàlla defal leen tawfiix daal. Di ñaan Yàlla daal, képp kiy sëy te Yàlla tax, Yàlla gën lay defal sutura, ndax sëy métti na lool. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Même commerçant bi nga xam ne dafa yor place am, yor bitigu mbagam, bëgg magasin ak yooyu, ndax mën nga ko ci defal ay ñaan yoo xamante ni amaana da koy sangoo wala da koy suy ci place bi pour commerce am mën a avancer?
Alhamdulilah, Bayra Njaay moom dañ koy def. Bayra Njaay moom yor neen si yoo xam ne maanaam même téléphone bu nga teg si biir njaay mi sax, bu ko laalee force da nga ko jaay. Maanaam boo ko wisee si biir njaay mi, tombeek sa téléphone bi mu ngi si biir, da nga ko jaayale. Maanaam lépp lu mu dul jaay daal bu ko laal. Maanaam lu mu laal rek da nga ko jaay. Waaw, dañ ciy liggéey yu bëri. Bu dee da ngaa bëgg place bi ëpp doole ti, mën neen lay liggéey loo xam ne si biir place bi la ne. Bu fekkee da ngaa nekk si place ñu bëgg la fay génne, mën neen lay liggéey loo xam ne si biir place bi nga ko def. Saa boo bëgg génn da nga koy génne, fii bëggoo génn jarul nga koy génne, kenn du la fa génne. Dafa bëri ay xeer yuñ siy liggéey yoo xam ne bëri na daal. Waaye daal Bayra Njaay ak toog si place ak bëgg say place yokkuteeg yooyu yëpp daañ ci liggéey. Waaye suñ xoolee dañuy xool sa place fu mu nekk rek ak nan lañ si war a def Ñi defal la ko si. Sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk tawfiix yi daal. Alhamdulilah.
Macha Allah, même xale yu jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg a sëy, am jafe-jafe am borom kër, ñooñu tamit lan nga leen ciy baax yi?
Waaw, loolu moom day bëri yu koy waral. Fekkee ne da ngaa doon jigéen. Jigéen moom lu baax rek mooy gis ku ko bëgg. Boo gisee ku la bëgg te Yàlla tax na, sëyal rek te Yàlla tax. Bu fa nekkaat naan leneen. Waaw, boo sëyee te Yàlla tax rek, lu ne mën na la say fekk. Bu fekkee ne nag da ngaa bëgg jëkkër mu tëla, loolu day bëri lu ko waral, bëri na yuñ siy liggéey. Bu ñu la joxee càngat, boo ko cangoo balaay mat 15 jours mën nga am jëkkër. Boo ko sangooyee moom balaay mat 15 jours mën nga am jëkkër, wala ñi liggéey la yoo xam ne mën nga koy boole fuddan jëfandikoo ko. Moom itam balaay fuddan see faar foo mën a jaar da nga sëy si fuddan sos. Waaw, mooy fuddan mooy lii saalum saalum yi daan wax. Bëri na sax ñu ko xam. Fuddan nga koy boole fuddanoo ko balaay fuddan see avancé wu da nga si sëy.
Maxe.
Bëri na ay xeet yuñ siy liggéey. Bu fekkee ne nag ñàkkaa sëy gi da nga yor rab bu fiir ba ëpp, garanti wu ma la ne mën naa koy faj, ndax bëri na ay xeeti rab yoo xam ne daal wax dëgg fa Yàlla du ma ko laal, du ma ko laal, daw ma si dara, du ma ko laal. Rab kay moom bëri na yu ma dul laal.
Loolu mais xam nga li ngay insisté ci rab du ma ko laal dafa bari.
Dafa bëri trop sax.
Léegi mais Nangu naa sa ni nga amee ful lay wax ko, ndax rab xam nga ne du caaxaan. Waaye bu weesoo rab bi, yow lan moo la teree laal rab sa âge maanaam? Parce que
Xam nga tey man dama bëgg ndam, maanaam man ki may ñaanal rek damay bëgg si yow ndam. Léegi nag tey su ma jëlee na la dama lay faj rab, jox la calmant. Faj ak Du bokkuñ.
Calmant bokkul.
Mooy nga dem si nit mu téye la ngay petit petit, rab bi arrêté. Xam nga am na loo xam ne boo ko jàngoon tëflil ko nit sax, rabam bi dana calma. Waaye léegi nga ñëw si nit, tëfli ko, rab bi calma, nga ne faj nga ko, mu dem un mois rab bi déparaat, gën a wanewaat dooleem. Fajoo ko, da nga koo calma. Léegi nag bu dee faj dëgg la, boo ko defee mii lu wér nga dàq rab bi wala nga def lii, bu la rab bi attaqué te amoo gàllaaj, foo mën a jaar dootoo ko nettali. Léegi nag boo bañee yow sa carrière gàtt te am na looy gëstu, danga naan ma bàyyiwaale ko rek, bis bu la si Yàlla mayee yu wér kat nga dugg si. Man nag Yàlla mayagul ma si loo xam ne mën naa di taxaw carrément na mën naa koy génn si nit ki ba mu set. Waaw, bu dee ay coro rab yu ndaw yi la daal, mën naa di xool jox la càngat yoo xam ne boo ko laalee mu kii, waaye bu doonul yooyu du ma ko laal.
Macha Allah. Alors fi ñuy daanele actualité, gis nga ni sëy yi fan yi bari na trop, waaye tas yi tamit bari na, ndax am na si koo xamante jaru ñuy tudd tur bi, daanaka dafa sëy ci 40e jour bi mu daal di divorcé. Ci wàllu baatin loolu lan moo koy indi?
Waaw, bëri na nag. Xam nga tey sëy boo xam ne nii dangaa xëy ñi publier la na may neen ko ay millions, may neen ko ay oto. Waaw, xam nga tey dàqu dara nit ki nga bëgg ko, gis ko na ko mën naa lay defal lii, moom itam mun ne mekk ngeen takkante te dara du génn. Ngeen jël tiraanga jooj nekk ci kër gu rafet di si dund dund bu neex, moo gën publier bi daal. Man sama gis-gis, publier boobu nga koy publier dafay gën a tax sax yenn xale yu jigéen ñi dañuy foog ne ñoom ñoo dàq ko, il faut ñu am loolu, te du loolu, ndax kooku Yàllaa ko xewalee leen loolu. Léegi nag sëy boobu coow loolu mu am mën na indi ay problème yu bëri si biir. Léegi nag lu ciy dàq mooy bu ngeen bëggantee te Yàlla tax, lu mu mën a doon rek sëy leen. Bu diggante bi àndee sëy leen, bu leen si xaar ay millions, bu leen si xaar ay oto, ndax diggante bu dëppoo ay millions ak ay oto yëpp day yomb. Bu dëppoo yi day yomb. Léegi nag problème yi si nekk daa bëri. Sëy mën na nekk, nit mën na am rab te du ko yëg, bu sëyee rek rab bi day yëngatu. Ndax rab ni muy yëngatoo si nit, bu dee jigéen la, bu demee ba am jëkkër ba commencé nekk jëkkëram lay rab bi gën a yëngatu, bu dee góor la tim noonu. Léegi nag yooyu noonu boo ko amee te xamoo ko, boo demee sëy day feeñ. Waaye yu si ëpp doole daal mooy gëm-gëmu alal bi moo si ëpp doole. Te yooyu dañ ko dañuy moytu rek di publier yenn mbir yi, cat di si dugg, ndax ku naan cat ragaluma cat rek da ngaa xamul cat. Cat ji nga bu la jàppee dëgg-dëgg da ngay foog ne dañ laa liggéey te liggéey la. Moo tax ku ko ragalul rek da nga koo xamul. Moo tax dañ ko war a moytu bu baax te di ut gàllaaj. Yenn yi boo siy dugg mu toll noonu da ngay ut gàllaaj. Tey ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la si, ndax ñi ko bëgg bëri na te amuñ ko. Kon nag lu ñëpp bëgg, ku ko yor da nga koy fonk, téye ko te ut si ñaan. Waaw, ñaa di leen ñaax daal ñi gën a góorgóorlu, alhamdulilah.
Jërëjëf, kontaan nañ. Lan ngay daanele?
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne la liggéey bii bëgg ngeen si lool. Xam nga nga dikk si nit seet si ko, nga dem nit di la woo na la kii waxtaanam bi am na solo te tim bañ ko xooyee dalal nañu. Loolu ndam la. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Te di ñaan Yàlla, ndax site bi moom suñ site la. Ñi depuis ñu xam ko ba léegi, dañuy jokkoo ñu fa nekk, di sant Yàlla bu baax daal. Di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla gën koy yëkkati. Yàlla gën leen di defal sutura. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm. Di gërëm képp ku ñuy seetaan ak képp ku ñuy jëflante, ñu ngi lay ñaanal Yàlla lépp loo xam ne yaa ngi koy ur rek, Yàlla na si Yàlla def tawfiix ak taysiir. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.